Fa lamma qada Musa al ajala wa saara bi ahlihi, ba ci aaya bi Moussa mottalee, maanaam dat ba 10 at ya mottali ko ci sàmm lan, sàmm jur gi 10 at. Loolu la ñu jëlee ci aaya bi. Fa lamma qada Moussa al ajala, waaw kay, bi mu mottalee àpp ba te mooy 10 at, wasaara bi ahlihi, léegi nag mu dox ànd ak soxna sa, parce que dafa war a ñibbi. Wasaara ila ma yuridu maa ahlihi ay zawjatihi, muy dox jëm ci la mu namm, mooy lan? Dellu. Ndax it ku tukki léegi sa sago, sa xel mi yépp dellu rek, wax dëgg Yàlla, fa nga dëkk. Ndax taranga bu nit am te dundee woo ko fa nga dëkk amul chance, amul njariñ. Taranga boo am bitum réew, moo xam ay milliards la, moo xam taranga la jum munta doon, te dundee woo ko ci réew ma nga dëkk, am na yaakaar ne dund ko ci réew ma nga dëkk moo dàq. Kon Moussa, kër yonent Yàlla Shuayb, am na fa dal, am na fa jàmm, am na fa sécurité, am na soxna, waaye taxul nag mu ne ko léegi dagal ma kër ma dëkk fa. Di ko yitteel mooy daal dellu fa mu dëkk. Fa Alquran di ñu nettalil ci fa lama qada Moussa al ajala wa saara bi ahlihi anasa min janibi tuuri naaran qaala li ahlihim kusu inni anastu naaran la'alli atikum minha bi xabarin aw jaswatin min annaar la'allakum tastaluun. Foofu la ñuy tàmbalee. Su ko defee, su ma juumul, muy aaya 29, muy aaya 29, wala.